Waaw, maa ngi ndokkale ñëpp, bonne et heureuse année 2021. 2021 na nekk année boo xam ne année de bonheur la, de santé ak de prospérité pour le peuple sénégalais et surtout pour la commune de Nguéniène. Ndéwénati à la population de Nguéniène et toute la commune de Nguéniène. Année bi dafa xaw a perturbé ci mbas mi. Mbas mi nag, damay ñaan citoyen yépp ñu xam ne mbir mi dafa nekk lu réel, ci li ko mën a dindi mooy les mesures barrières. Masque bi nañ ko bañ a def ci ko def poche, dañ koy takk di raasu. Raasu bi nekkul ne foo amul gel rek baaxul, que saabu bi moo gën a efficace. Di moytu attroupement bi. Attroupement bi aussi li koy gën a gaaw wàlle la. Donc foo gisee ñuy interdire l'Ouest ba nga xam ne commune Nguéniène, commune Malicounda amee commune Sandiara laax nañ ko, qui aura créé presque 5000 emplois nga xam ne actif la, ak yeneen emploi yoo xam ne dañ koy copier ci projet bi yóbbu ko seen tool yi. Loolu yëpp ñu ngi koy projeté. L'émergence de Mbodiène qui va impacter toute la commune de Nguéniène ak le projet de Icon City, c'est pas Mbodiène seulement, mais c'est dans toute la commune. Donc vraiment que 2021 nekk na année boo xam ne espoir la pour la commune de Nguéniène. Ma ñaan ñëpp ñu jàpp si, surtout la jeunesse qui ont l'avenir, c'est l'avenir de la commune. Ñu lance appel à la jeunesse vraiment d'être en collaboration avec la commune.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp année bi nga xam ne ñu ngi ci jóge, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla at bu bees bi nga xam ne ñu ngi ciy dugg, Yàlla def ko at boo xam ne atu xewal lay doon, atu naataange lay doon. Jafe-jafe yi nga xam ne jëlee nañ ko ci at bi weesu, Yàlla nañu ko Yàlla yóbbul géej, mu nekk loo xam ne ay nettali lay doon ba faw, doon loo xam ne dina fi géej bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ci at bu bees bi dugg nañu ak tawat, Yàlla saafara ko. Ñi nga xam ne ñu ngi sumb ay projet, Yàlla na gën, Yàlla ko gën a yombal ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di talal ñëpp loxo tamit ci at bu bees bi, di ñaan ñëpp ñu gën a tegu ci yoon bi rek te gën a góorgóorlu te xam ne yoon bi neexut, waaye nag lu ndaw nag jàpp te bàyyi rek, incha Allah dina mos a baax. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal tamit ndaw Ndianda TV ak seen patron di Khady Faye, di leen ñaanal seen borom, suñu borom, seen mébét yal na ko Yàlla kawe ci kaw, parce que vraiment ay ndaw ngeen te yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax, yéen a ngi wane seen image su réew, yéen a ngi wane seen image su dëkk, di sigil waa dëkk beeg ñëpp. Yal na leen Yàlla dimbale daal, gën a yaatal site bi mu dem ba doon télévision, ñëpp di ko seetaan. Vraiment kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di ndokkeel ñëpp nag at bu bees bi, di ndokkeel ñëpp, njuumte yi nga ñu jéggal ñu ko. Ñi nga xam ne tamit suñu loxo jotuloon yegg ci ñoom ci jafe-jafe at bi nga xam ne jóge nañ foofu, ñu leen di jégalu te xam ne bu ñu sañoon kenn ku nekk ñu yegg ci yow, jàppale la, parce que xam nañ ne at bi métti woon na bu baax a baax. Waaye nag noonu rek la mën a demee. Faw mu am ñoo xam ne dinañ jot, am ñoo xam ne duñ jot, waaye ñu ñaanal ñëpp, képp koo xam ne tamit jotoo woon ci ndimbal bi, Yàlla dimbali la ba nga xam ne dootoo laaj ndimbal, mais Yàlla dina la mën loo. Ñu jégalu ñëpp nag parce que nit matul. Vraiment ñu ngi ñaanal yëpp, di ñaan Yàlla at bi ñuy dugg doon atu naataange, doon at boo xam ne at bànneex lay doon ci daraja moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moo nekkoon loo xam ne vraiment bëgg nañ ko wecc ak yéen ci at bi ñuy dugg.
Donte xam nañ ne fi ñu jógee métti na trop trop, waaye nag Yàlla du deñ mukk di teg jaam nattu. Nañ xam ne ay nattu loo ñoo xam ne dañ fi jaar, xëy na dañu ko teg rek, mais incha Allah dina ko teg bu soobee suñu Borom. Jërëjëf salaam salaam. Feebar bi nag ni mu continuer di law, ah, xëy na ñëpp jéem a góorgóorlu rek te xam ne feebar bi am na, ñu góorgóorlu en tant que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Feebar bi, képp koy weddi daf la jàppul wala mu jàpp sa mbokk, mais nañu xam ne feebar bi am na, ñu gën a méngoo ak sart yi nga xam ne ñi seen xam-xam màcc dem ci médecine, ñoom ñoo ñu ko digal, nañ ko jéem a respecté, parce que xam nañu ne mu ngi law, mu ngi dem, te nañu xam ne Sénégal.
Asalaamaaleykum waa Ndianda TV, maa ngi tudd Sophie Ndiaye, di doomu chef de village Louis Denis Ndiaye. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant bi ngeen ñëwee fii ci kër chef de village. Maa ngi rafetlu torop nag seen ñëw fii, di leen di ndokkeel ci at mi nga xam ne ñu ngi ciy waaj a dugg. Yal na ci Yàlla def ngëneel, yal na képp ku nekk ci ñun li nga ci bëgg Yàlla defal la ko, te mu fekk nekk li nga xam ne moo gën ci ñun ñëpp. At mi ñu génn nag, yal nañu Yàlla dàqal feebar bi fi ne, feebar bi nga xamante ne jaaxal nañu trop. Yal nañu sore, yal nañu sore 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 ba buñ ko déggati fenn, ndaxte am na ñoo xamante ne ñi nekk fii ci Ndianda ñoo xam ne génn nañ àddina. Leen di ñaanal suufu Ndianda oyof ci seen kaw. Projet yi ñu am tamit fii ci Ndianda, muy loo xamante ne lii daf ñu jëmale kanam, ndaxte toujours rek ñu ngi mbëbët loo xam ne daf ñuy jëmale kanam. Ñu ngi ñaan ci 2021 bi le, yal na ci Yàlla ubbil buntu. Képp ku nekk ci ñun, lépp li nga xamante ne yaa ngi ko ciy sëntu, yal na la ko Yàlla defal te mu nekk li gën ci sa njaboot, gën ci yow tamit.
Lan ngay ñaax ndaw yi?
Ndaw ñi nañu gën a farlu, nañu gën a takku te gën a am jom tamit ci lépp li nga xamante ne lii ñu ngi ci jublu. Dëgg la, liggéey amu fi nag, waaye ku sabablu rek Yàlla dina la jàppale. Yal nañu Yàlla jàppale suñu doom yépp, yal nañu leen Yàlla sàmmal, yal na leen Yàlla ubbil wërsëg, Yàlla may leen wër ak wérle ñépp. Maa ngi gërëm waa Ndianda yépp, yal na leen Yàlla may wër. Atum 21 bi yal na nekk atum naataange, at moo xam ne xéewal yi dafay bare, Yàlla def ci wër gi yaram, Yàlla dàqal ñu lépp, bépp saytaane, soril ñu ko. Yàlla bu ñu déggati tamit feebar bii nga xamante ne mu ngi nekkoon ci 2020, Yàlla ñu ko Yàlla dàqal ba bu ñu ko déggati fenn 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 ci àdduna si.
Bonjour à tout le village de Ndianda. Mon nom, c'est Demba Sarr. Je souhaite à toutes et à tous une merveilleuse année 2021, une année de santé, de succès, de bonheur, une année de réussite et de prospérité, mais aussi et surtout une année de libre circulation des populations dans le village, dans les régions, mais aussi à l'international. On a vu des gens qui sont à l'extérieur et qui jusqu'à présent ne sont pas allés au village à cause de la Covid-19. Je souhaite en tout cas que la Covid-19 disparaisse en 2021 pour que les familles se retrouvent ensemble au cours des cérémonies familiales, pour que les familles se retrouvent ensemble autour de l'essentiel, pour que l'on continue à faire des réunions, pour que l'on continue en tout cas à faire des formations, pour que l'on continue surtout dans le domaine de l'éducation et dans le domaine de la santé, pour que le village continue à prospérer et que vraiment Ndianda devienne un pôle émergent en 2021 et dans les années à venir. Je souhaite à toutes et à tous une merveilleuse année 2021 et pour dire vrai, j'ai la nostalgie du village et je souhaite que la Covid-19 disparaisse pour que l'on puisse y aller. À toutes et à tous, bonne et heureuse année 2021.